Mel ni mi ngi ciy insister.
Non, dama Non, mais Mais loolu dama ko wax, c'est une répétition pour ceux qui me suivent.
Yow, à titre personnel. yaa ngi insister.
Dama ko wax en toute honnêteté, en toute sincérité. Mais dafa métti ñu taxaw naan laan yaa woor nit, yaa jàpp nit, yaa dóor, yaa def li, yaa def li. Mais ça fait mal ci ay fen yoo xam ne, ngeen baal ma, mais c'est même pas vrai. Des personnes que tu connais même pas, mosoo leen xam, Adam ni Adam ni Ève. Ñu ñëw di la waxal ay yoo xam ne amul. Tu as envie maintenant de montrer aux Sénégalais que yow contre. Mais ñaata yoon la ñu waxal fii lu nekk? Ñun fii wax nañ ci ba ne man jànguma sax, awma diplôme. Mais aujourd'hui, l'histoire montre quand même que c'est faux. Parce que maintenant, au moins pour une fois, les Sénégalais acceptent de nous écouter. Parce qu'à un moment donné, on a été tellement diabolisé. Yaa ngi dégg, feneen ñu waxal ñu loo xam ne amul ba kenn du ñu déglu. Mais tey, aujourd'hui, Sénégalais commencé nañ déglu. Donc yu mel nii yëpp nañ ko war a leeral tey. Su ko defee affaire bi tas. Man vraiment loolu laa bëgg, loolu laay ñaan. Maintenant nag, bu ñu nekk di def affaire politique, di dugal ay galgal fii, ëllëg ñuy woo ñee di bàyyi ñële di wax ni nii, nañu woo ñëpp, ñëpp toog, ñu defaat bilan bi, teg affaire bi ci table bi. Ku ci nekk loo ci participé woon, nga wax ne lii laa ci participé.
C'est important.
Dëgg bi feeñ.
C'est important, Zeyna. Defe naa waxtaan bi te lépp dina fi leer. Alors donc, ginnaaw leer li am solo yooyu nga def, internet yi di leen fàttaliwaat, vous êtes dans Salam avec comme invité Pape Malick Ndour. Jëwriñ Diassé, par rapport à cette loi d'amnistie, maanaam interprétation bi nga xamante ni moom la ci député Amadou Ba porté, alors ça fait débat tey, lan moo ci yow sa njàngat?
Man suma njàngat du ci sori trop. Parce que promesse la woon boo xamante ni état bi dañ ñu ko waxoon. Ne bu ñu amee majorité assemblée, dinañu ko teggi. Ngir lan? Crime de sang yi nga xamante ne ñoom ñoo fi amoon. Ñu mën ko leeral ba situer responsable yi. Léegi discussion bi nekkul ci dindi ko, discussion bi ci dindin wi la nekkee. Yaakaar naa foofu la wuute yi amee. Man damay laajte, ah, bu fekkee ni dañu ko dindi totalement, parce que da ngay teg ñaar yëpp ci table bi quoi. Bu fekkee ni dañ ko dindi totalement, lan lay wundu? Cela veut dire que ni ñi nga xamante ni ci régime mu Macky Sall, ñi mu jàppoon tëj leen ci kaso bi, lañ tegoon ci ñoom ci tuuma yëpp, tey day wëlbati ko tegwaat seen kaw.
Mooy ñu bàyyi jox liberté provisoire.
Ñoom Xale yeeg Ousmane Sonko Président bi.
xale yi ñu bàyyi ñu génn. Ousmane Sonko mi ñu bàyyi mu génn. Président ba xam dañ li nga bëgg a wax mooy ba xam dañ leen di topp.
Dañ leen di toppaat. Ndax accusation yooyu moo taxoon ñu dugal leen ci kaso bi. Ndax da leen di topp? Ndax su boobaa bu ñu dindee lépp, du ñu am président ak ministre ak ay député yoo xamante ni yoon da leen di topp. Wala ñu dindi ko partiellement pour situer crime de sang yi. Parce que ci waxtaan dañu waxoon ni ñoom waa PASTEF, amnistie bi dinañ ci d'accord bu fekkee ni crime de sang yi bokku ci. Ñoom loolu la ñu waxoon.
Abstention lañ defoon keroog bi ñuy voté.
Waaw, parce que dañ ko
Parce que am na lu ñu am, dañ ko conditionné Waaw, moom ngay fàttali ni.
Dañ ko conditionné woon. Moom lay fàttali. Mais ñoom loolu lañ seen position dafa leer. Ba ñu demee ba nga xamante ne dañ cee boole crime de sang yi, ñu def abstention. Kon ñoom neutre nañ. Bu fekkee ne dañoo ñëwaat nag ba tey ji ñoom ñu war ko dindi. Ñoom position bi ñu taxawee woon, bu ñu ñëwee ne nañ ko dindi partiellement pour ñu situer crime de sang yi, su boobaa dañuy logique ci seen position démb. Su boobaa dañuy logique. Parce que ñoom en âme et conscience bëggoon nañu ñu situer ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon joxe ordre ba pare wëlbatiku di dóor, di tëj, di rey. Ci loo xamante ni peuple bi dafa amoon droit, parce que droit de manifestation, constitution moo ko assurer peuple bi. Te ñun ñëpp xamoon nañ Sénégal, manifestation yi ñu joxe woon ordre pour que ñu couvrir ko, accepter ko, daan nañ ko def te bant du damm, bal du tàkk, sagar du xeeñ. Léegi nag peuple bi, bu fekkee ni loo xamante ni constitution moo ko may, mu ne da koy def, nga ne doo ko def, foofu réaction boo amee, réaction bi bu excessif boobu, responsable bi du peuple bi, du jeunesse bi, mooy ñi violer constitution bi, ñooñu ñooy responsable bi ci liñ jàng xam ko. Te tam lenn dafa am muy que citoyen bu nekk am nga droit, bu fekkee ni dañoo namm violer yow say droit, nga def résistance. Nga def résistance. Loolu citoyen bu nekk am nga droit bi.
Donc fitna bu amee, mënuñu condamner ki nga xamante ni moo def fitna bi te condamné wuñ ki nga xamante ni moo yee fitna bi. Ci li ma xam.
Yow rek la ñuy déglu, waaw.
Fitna. Yàlla sax dafa wax ci alxuraan, rëbb na kuy yee fitna. Rëbb na kuy yee fitna. Donc ñun ci li ñu xam, Sénégal 2021, fitna bi mi ngi tàmbalee ci scénario Adji Sarr Ousmane Sonko. Ñu dem convoqué député bu nga xamante ni dafa am mbalaanu kiiraay. Ñu waroon respecter procédure pour teggi mbalaanu kiiraayam laataa ñu koy woo di ko déglu. Respecté wuñ ko, mu ne du wuy ji. Ñu ne ko di nga wuy ji par force, mu génn woote résistance, peuple bi fekk si ko, foofu la fitna bi juddoo. Donc loolu démb la woon, du barki démb. Donc ku nekk dafay nekk sa droit. Ousmane Sonko ci droit am la nekkoon. Pastefiens yi seen droit lañ nekkoon. Li xew xew na. Léegi nag li ñu war a xool citoyen mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a violer constitution bi. Ñooy responsable li fi xewoon boobu wax léegi. Ba pare ñu wëlbatiku ci scénario 2023 ba 2024, ñu gis fi ay répression boo xam ne dafa excessif. Ñoo xamante ni dañuy yor ay armes de guerre di rey askan wi. Ñu gis fi ay pick-up yoo xamante ni amuñu matricule, ñuy dox ci dëkk bi, di dem di dugg biir permanence wu APR, ñu ciy teg suñu bët. Loolu yëpp xew ci dëkk bi. État taxaw. Mais su boobaa peuple bi li ñuy laaj, mais lan moo ci responsabilité état jamono yooyu, wala ñi jiite woon état bi jamono jooju? Loolu la peuple bi bëgg a xam. Loolu mooy li nga xamante ni foofu lañ toll tey pour naka la ñuy dindee amnistie bi. Te amnistie bi du Pastef ñoom ñoo ko demandé, du président Diomaye, du Ousmane Sonko ñoo ko demandé, parce que demoon nañ ba àgg ci phase à 10 heures ouverture des élections, ñu def parrainage, ñi jàll jàll, ñu war a dem élection, ñu renvoyer élection yi ba pare lancer procès loi d'amnistie bi. Donc mënuñu wax ni Pastef ñoom ñoo ko soxla, même bu fekkee ni bénéficié wu nañ ci, ah mais c'est de bonne guerre.
Léegi kon est-ce que nekkul ni yaa Moussa jëwrin foofu nag tani ji wasaana, comme ñoom il n'était pas demandeur, laajuñu woon, te ñi fi nekk, ñi nekk opposant actuellement bëgg nañ ñu abroger ko totalement, est-ce que kon gënul gaaw rek actuellement ñu abroger ko totalement, ñu situer toutes les responsabilités ci képp kuñ ci doon tudd?
Mais buñ ko
Bu fekkee nguur gi ñu weesu dañ ci am responsabilité, ñu situer ko. Bu fekkee ñi fi nekk aussi yor ay ndombal tànk am ay responsabilité, ñu situer ko.
Mais buñ ko abrogé totalement, moom laa la laaj, xam nga maa ngi koy wax ci diggante bi. Buñ ko
Yow loolu da nga cee samp laaj.
Waaw.
Waaw, buñ ko abrogé totalement, est-ce que ñi ñu tëjoon kaso ñëpp du dañuy delluwaat kaso? Wala ñi ñu accusé woon terroriste yi ñëpp dañuy dem taxawaat ci kanam lañ leen accusé woon, ñu génneewaat feuille yi teg ko? Wala Wala du demee noonu?
Laaj la.
Waaw, loolu xam naa dinañ ci dikk, ndax juriste yi ñuy seetaan, Pape Malick Ndour am na position ngim ci wax. Mais jëwriñ, boo teewloo li nga xamante ni moom la El Malick Amadou Ba, député Pastef, proposé, donc yow, parce que fi mu ne ni débat bi mooy ndax moom dafa am lu mu ciy sóor ba tax na mu opté pour une loi d'interprétation ba indi aspect partiel bi te bañ a jëm ci li nga xamante ni moom mooy total bi, parce que moom la Zeyna di fàttali. Te yow question boobu ngay posé, c'est comme si yow dafa mel ni da ngay laaj maanaam Amadou Ba député, Amadou Ba, lu tax opté wu leen pour total, lu tax ngeen opté pour une loi interprétative?
Waaw, su boobaa damay teg Amadou Ba li tax ma opté.
Parce que li ma bëgg, waaw, li ma bëgg a xam mooy yow tey li Amadou Ba opté.
Waaw, partiel.
Te ñoom jàpp nañ ne moom mooy li gën. Waaye dégg nga position bi nga xamante ni l'ancien ministre Pape Malick Ndour mi ngi indi ay leeral par rapport à sa position. Donc loolu lañ bëgg a xam, yow tey fan nga ci féete ak naka nga jàngatee tey li Amadou Ba proposé.
Xam nga situation bi dafa am trois positions yu bokkul.
Waaw, mooy
Dafa am réalité politique, am réalité judiciaire, am réalité psychologique. Il y a tamit de bonne guerre de positionnement. Lépp dafa am ci biir amnistie bi. Te ku ci nekk contexte bi nga féete woon démb ak fi nga féete tey, situation bi dafa changé. Ñun dañoo jàppoon ni démb dañoo jaay doole, dóor ñu, tëj ñu, rey ñu, ñu subir injustice.
À notre plus grande surprise, ñu xëy suba ci carte gi changé. Mais ci biir xare nag, tous les coups sont permis. Et puis système nu mu tuddati, stratégie boo mën a def pour génne ci xare bi ba am ndam, da nga koy def.
Tous les coups sont permis.
Ouais.
Moom laa dégg nga wax de.
Ouais.
Ci biir.
Ci biir xare, noo def ba génn si, soit tu avances, soit tu recules pour mën a gagner. Ouais. Donc politique la, mais il faut que ñu xam ni nag justice, justice la. Justice, justice la. Te bu ñuy demee bay dugal lenn di ko yóbbu ci table justice, justice di ci war a àddu. Dañu war a xool ndax réew mi attan na ko wala attanu ko, parce que tamit duñ fi sulli loo xamante ni dafay bloquer réew mi, day handicaper réew mi, duñ ko fi def. Parce que tamit réew mi dañoo am ay nouveaux responsables yoo xamante ni dañ leen yónni yàkkamti.
Mais ñu mel ni ñoom Pape Malick Ndour, loolu lañ bëgg tey mu leer. Pour ñëpp ñu bañ a seet luñ ciy xool ak luñ ci dul xool, ñu tegaat lépp ci table bi, lépp leer.
Mais yow xam nga tey jii ñun ñoo gën a bëgg mu leer, parce que ñun lañ dóor, lañ tëj, lañ saaga, lañu rey. Ñu waxantee dëgg, tey jii ñi taxaw di laaj pour mu leer, ñi ci ëpp mooy ñi nga xamante ni seen doom dañ cee faatu wala dañ cee faatu. Ok, am na ci ñu nga xamante ne am nañ ci.
Kon gisoon ni jawrin, baal ma, gisoon ni foofu taxawal yow. Taxawal.
Non, dama dégg nga ne ñun lañ ci dóor, ma ne kon Pastef nga De non, ñun dóoruñu askan wi, man kenn dóoru ma te ci askan wi laa bokk.
Askan wi lay waxal, askan wi xam naa.
dina Leeral jëwriñ, leeralal.
Voilà.